Meetingu Kolda bi jeexee, le premier ministre Ousmane Sonko dafa maa woo ne ma: "Daam, foo jëm?" Ma ne ko: "Ah, maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba." Mun ma: "Demal liggéey." Mun ma: "Demal ñibbi Ndakaaru nga liggéey." Donc ñun li ñu gëm mooy ñun ak gars yi yamuñu, ñun ak gars yi yamuñu. Ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat, réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon. Kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestation yi dafa bëri. Fii arrestation yi fi am, c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe, parce que taxaw saaga nit, il faut ñu jàpp la. Mais kan nañ fi jàpp te deful dara? Loolu amul. Ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara. Maintenant Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moom bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ousmane Ismaïla watawat. Ousmane Ismaïla Madior Fall bu amoon ni mbokk daañu ne ko Ismaïla watawat. Ismaïla, non seulement li ngay wax na wax na ko, mais dégg naa Ismaïla mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle. Mais wàllu ki fu mu ko jànge? Moo Ismaïla Madior Fall fu mu jànge loolu? Mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle, maanaam moom lu mën a def ci àddunaam kenn du ko topp dara dara dara. Ismaïla li mu wax noonu, fu mu ko jànge? Waa léegi Ismaïla bi muy wax loolu, xanaa daa fàtte ñoom seen nguur ñoo fi tëj Hissène Habré di nguuru Macky Sall. Hissène Habré nekk Sénégal, ñu koy protéger ci nguuru Abdou Diouf, ñu koy protéger, Ablaye Wade ñëw di ko protéger, di ko protéger ba dem. Comme Macky Sall amul benn personnalité, ñu ne ko jugé ko, mu jugé ko. Avant muy génn àdduna, gis ngeen li ci ñëpp wax, panafricaniste yëpp liñ ci wax: Macky Sall moo toroxal Hissène Habré, ancien chef d'État, ñëw làqatu Sénégal ci ku xam sunu aada ak sunu cosaan, nga xam ne ñun ku fi ñëw dañ lay làq. Hissène Habré lu mu def baax na baaxul, loolu c'est un autre problème, parce que enjeu ya ko jëlee Tchad ñun xam nañ ko. Y avait l'implication de la France et les enjeux géostratégiques. Loolu moo tax mu jógee Tchad. Bi mu demee ñàkk nguur gi ñëw, duñ on dit pas qu'il était irréprochable, mais bi mu ñëwee Sénégal, Sénégal da koo làq. Te ñun kuy dóor doomam sax bu làqatoo ci kër, bu demee ba koo foqate, waa kër gi dañuy xeex ak moom. Boo doon dóor sa doom ba mu daw làqatu ci kër gi nga dendal, boo ñàkkee kersa ba dem dugg ca kër ga bëgg a roqat sa doom, waa kër ga dañuy taxaw xeex ak yow. Kon ñun dañoo taxaw làq Hissène Habré, ancien chef d'État, nguuruk Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall dem atte ko, jaay ko doole, ñu tëj ko. Ba pare tey Ismaïla Madior Fall moomun tey nee na ab président bu bàyyee nguur gi day am immunité à vie. Jarul ma ciy tontu, tontu wax ji tontu na boppam. Beneen bi nag, waaw, kooku jarul ta tontu sax, parce que kooku moom wax dëgg Yàlla njariñam bëriwul quoi. Kooku moom jaruma ci dugg. Léegi bu ñu amee beneen question ñu dugg ci.
D'accord, donc on passe la parole à M. Amath Bey de Univers Info. Amath.
Oui. Waaw, maa lay fay. Oui. Oui. Waaw, jërëjëf. Univers Info, rafetlu naa sa question. Gis nga waajooju, man wax dëgg Yàlla dama jàpp ne bu ma dee wax ci moom sax dama koy may doole, te man wax dëgg Yàlla gisuma njariñ lu tax ma war a wax ci moom, parce que ñun ñëpp mën nañoo d'accord ni wax dëgg Yàlla waajooju nag du suñu adversaire, parce que koo xam ne déglu leen li ma leen di wax de, parce que acharnement mooy singali, mooy singali, du loolu nga wax singali. Waaw, mais booy singali nit kay day am lu mu la yàqal. Yow koo xam ne élection yi mu wax yëpp ni ñu ko demal wuti parrainage, mënta am parrainage. Élection yi mu bëggoon a dem yëpp mënta am parrainage. Mais ku am mënta am parrainage te ña amoon parrainage, déglu leen li ma leen di wax de, pour wan leen ni kooku il ne représente absolument rien. Maanaam moom dañuy dem élection, candidat yëpp départandoo di wut parrainage, moom mënta am parrainage. Mais même ña amoon parrainage dañoo dem am zéro virgule. Kon moom ma am mënta am parrainage, bu demoon lu muy am? Est-ce que dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji? Dama ni dañuy dem élection, moom muy dem wuti parrainage ak i moroomam, mënta am parrainage ci élection yu bari, mësta bokk élection parce que parrainage la mënta jàll. Mais ña mënoon a jàll parrainage, bañ demee élection zéro virgule lañ am.
Waaw, moom mi mënta jàll parrainage, bu demoon élection kon lu muy am? Kooku représenté wu lu bëri ba ñuy acharné wu ci moom. Yàqaluñu dara parce que il ne représente absolument rien. Man bi ñu ko jàppee mu nekk Tamba, mu nekk Kolda, man damaa toog di ñaan. Tamba la nekkoon, may ñaan, may ñaan pour ñu bàyyi ko. Xam nga lu ma doon bañ? Comme moom élection yi fi am yépp day wuti parrainage, du am, ba ca fin ba du bokk, mu wër di wax fépp ni moom bu ñu ko bàyyoon mu bokk day jàll, day gagné. Léegi élection yi bu ñëw rek, bu ñu ko nee wutal parrainage du am ba du bokk. Bii élection bu ñu ko jàppee kon dañ koy may prétexte. Moo taxoon man ma bëgg mu bokk. Alhamdulilah, bokk na. Non seulement bokk na, waaye ma nga ca ab coalition sax boo xam si moom ñeneen a fa nekk. Kon coalition war naa am doole, maanaam bu dee am na doole ak ñeneen ñi ñëw ñëpp ñu boole seen doole, kon coalition boobu élection yi ñu jëm dafa war a wane doole, ndaxte moom ma nga fa. Mais nag leen ba le 17 novembre incha Allah ci ngeen di xam ne lépp dëgg la. Gis nga waa ji doo dara. Et puis dégg naa ko démb ci conférence de presse am. Xam nga moom li mu war a def mooy bu amee ay mbokk moom it dañ ko war a wax ni alal jooju muy wax ne am na ko depuis des années et des années, na ci comp dem wuti formation, dem ñu jàngalaat ko, mu jàngaat tuuti, yokk xam-xamam. Maanaam xam-xamam moo néew. Boo ko déggee muy wax ci niveau bi muy waxee, da ngay xam ni kii ndeysaan niveau bi mu nekk dafa faible. Démb maa ngi ko dégg mu naan un pôle d'avocat. On dit pas un pôle d'avocat. Avocat du pôle, c'est un pool. Un pool d'avocat. Mu ne un pôle d'avocat. Xool, c'est-à-dire xàmmeewul koo xam ne xàmmeewoo pôle ak pool. Maanaam kooku niveau boobu ñun ñu taxaw naan dañ koy tontu, xam nga loolu affaire yabaate la quoi. Voilà, donc boo bëggee dëgg-dëgg daal, il ne représente absolument rien. Il ne représente absolument rien. Il fait de l'agitation. Xam nga moom dafa jàpp ni Ousmane Sonko li ko may doole mooy leen ko doon tëj ak a tijji. Xam nga lu mu fàtte? Ousmane Sonko du looloo ko may doole de. Xam nga Ousmane Sonko lu ko may doole du tëj ak tijji bi. Au contraire, loolu dafa ñëw firndeel li Sénégalais yi gëm ci moom. Ousmane Sonko daf ni bërët ci politique, wane ne man sama politique dama koy lal ci xam-xam, damay bind ay livres, damay dénoncer ay situation ba noppi di joxe ay firnde, di dem ci télé yi di wane ne il est compétent. Léegi Sénégalais di ko identifier, di wax ne mais regardez ce jeune là, mais il est bon. Maanaam dafa wane boppam par rapport à sa compétence. Régime bi gis ni kii non seulement mi ngi wane compétence, mais mi ngi wane éthique, mi ngi wane patriotisme. Ñu ni kii bu ñu ko bàyyee mu dem, nar na convaincre peuple bi. Kon nañ ko commencé kar, nañ ko commencé kar pour du dem. Kar yooyu ñu ko doon kar nag pour du dem, muy rëcc di mbëkkanteeg ñoom. Sénégalais yi di mais kii ñun nañ ko dooleel, may ko doole, nañ topp ci ginnaawam. Mais Bougane moom dañuy bëreet rek jaayu reewande, moom jaayu leneen de, dañuy bëreet di jaay reewande. Kon nag kooku du suñu adversaire. C'est-à-dire que ku koy digal daal nee ko yoon wi Ousmane Sonko jaar ba yegg fi mu àgg nii wuute na lool ak li muy def. Waaw, sol say chemise yóbbu la comme ni ko Sonko daan defe ak sor sa casquette visé ko ba mu saf di Sonko Sonko. Ku yaakaar ne loolu moo lay may doole, da ngay nax sa bopp. Dama ne ku koy digal nee ko na bàyyi Sonko Sonkolo bi te tracé yoonu boppam dem. Mais tant que mi ngi Sonko Sonkolu, lu Sonko def mu jéem ko def, dama la du dem. Lii mooy dëgg. Ñun on n'a rien contre lui. Attention, nous sommes en démocratie. Ñun li ñu bëgg, et Sonko l'a dit, Sonko dafa bëgg opposition bu am doole. Na dem opposé wu, ñu bàyyi ko mu opposé wu, mu demander à marcher, demander à faire des sittings, dem woo ay mbooloom. Dégg naa ko mu naan bi ma génnee mbooloo mu bari di ma tàllal ay loxo. Ban mbooloo mu bari ko tàllal loxo? Mu ni bi mu génnee ci prison bi mbooloo mu bari rek may tàllal loxo. Ban mbooloo? Xanaa dans sa tête. Donc amul benn mbooloo bu ko tàllal loxo. Moom li muy rêvé mooy li Ousmane Sonko amoon ci opposition bi, loolu lay rêvé. Loolu nag ku koy digal nee ko liggéey moo koy maye. Daa am jaar-jaar bu Ousmane Sonko am moo tax mu amoon mbooloo moom. Kon su bëggee am loolu moom, nee leen ko mu dem liggéey te bàyyi reewande gi. Reewandeem gii jëmul fenn, ci kaso bu dong lay mujj.
Merci beaucoup. Monsieur Dame, président. Ouais.
Way, may ko fële, way, may leen ko rek, dina ñëw ci yëpp incha Allah, way.
Chef.
Liste, hein. Donc, rapidement, monsieur Albourakh Ndiaye de Sans Limites. Il est là.
Maaleykum salaam.
Voilà, sama première question, monsieur Dame Mbodj, mooy ci wàllu Dakar Arena.
Waaw.
Bëri na ci candidat wala sax Sénégal yu bari xamuñu lu xew.
Waaw.
Nee neen Dakar Arena da ngeen ko loué te fayu leen. Est-ce que mën nga ci indi ay leeral? Deuxième question bi mooy Amadou Ba bi nga xam ne wax nga ko sànq, nee na dañ leen a dénk réew mi, waaye réew mi ñu leen dénk mënuñu leen koo dénk ak wax yi nga xam ne moom ngeen di wax. Yéen a nekk au pouvoir, mais en même temps yéen a nekk ci opposition. Mais est-ce que mën ngeen bàyyi wax ji te dem liggéey? Troisième question bi mooy ci wàllu transhumance, ndax gis nañu Doura Baldé ak Mame Boye Diao, ndax Doura Baldé sax lu nekk waxal ngeen ko fi. Lan ngeen mën a nangu tey jii ñu mel ni ñooñu bàyyeekoo ci lànk yi nga xam ne ñoom fañ nekkoon ci président Macky Sall, ndax lu nekk waxal ngeen ko fi, tey ñu ñëw ci seen ngeen di applaudir ak tàcc ñi nga xam ne ñoom ñooy Doura Baldé ak ñi nga xam ne moom mooy Mame Boye Diao? Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, kon ñu tontu boobu rapidement. Première question bi, nee na Dakar Arena Pastef loué wu ko, du looloo? Loolu la Sénégalais yenn yi wax. Effectivement, man bi may nekk Chine, coow loolu dégg naa ko, ñu bind ko ci réseaux sociaux yi, wax ne Dakar Arena dañ koo aal waa Pastef, parce que Dakar Arena waa SOGIP dañ koy loué, mais loué wuñ ko Pastef. Xam nga Sénégal mooy réew moo xam ne gars yi lu leen neex la ñuy wax ci loo xam ne ci seen xalaati bopp rek lañ koy wax, ci seen waxi bopp yoo xam ne amul fenn fu ñu ko teg. Fa ma toog à l'époque, ma ni: regarde-moi ces mensonges. Réew mi dafa soppeeku, rupture moo fi am. Fii amul kenn koo xam ne man maay directeur général bu SOGIP. SOGIP mooy gérer l'ensemble des infrastructures yi ma leen wax sànq ni mën naa andi retour sur investissement, te Dakar Arena daf ci bokk, parce que xaalis bu bari la ci état bu Sénégal.